Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bu ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, di leen jaajëfal bu baax a baax. Bu leen fàtte di abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mu ngi noonu, ñu ñëw nag si vidéo bu ama am solo, révélation, comme ni ñu koy defee saa su nekk di leen ko dégtal. Ñu ànd si ak ki nga xam ne nag moo di Medoune Diop patriote, mu daal di koy amal. Waaye nag tey bi la yoon nag dañuy ñëw àddu si jëmm ji nga xam ne nag moo di Abdou Nguer. Abdou Nguer, bu ngeen ko gisee, xel yëpp dafay dem si nag moom kàddu yoo xam ne da koy faral di yëkkati di ko teg si kaw ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko. Moom nag muy faral di taakale taakale yu metti ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko si plateau yi. Mu nekk nag ay mbir yoo xam ne daal nay doy waar lool. Ñu ànd ak kii di Medoune Diop patriote, mu daal si def ay révélation yu ama am solo. Moom Abdou Nguer, jamono bii nag ana ban taxawaay lañ war a am jëmale ko si moom? Waaye tamit ndax lii muy def nii dafay dakk wala dafay continuer?
Abdou Nguer bii, Abdou Nguer, dinaa barki dem maa ngi koy laaj ci groupe be face actrice di ko wax ne ko waa yow dafa am pelante boo xam ne danga ko fay defoon ne dañ laa duut 10 millions, dañ laa duut 10 millions. Ku la ko duutoon, ku la ko naxoon mooy ku mel ne jarbaatu Maodo Malick Mbaye bi, xamu nu tudd, jabaru jarbaatu Maodo Malick Mbaye bi, defe naa moo ko naxoon ci 10 millions francs CFA. Donte jaaxaloon na ñëpp koo xam ne tubayam amu ko, nan lay joxe 10 millions ci ab kaset? Ala kulli xaal, ba mu ne dafa pelante woon, defoon ci vidéo, waxoon ci, ñu doon xaar fan la pelante ba mujj. Dama caa déggaatul dara nag, donte maa ngi xaar état bi fi nekk loolu dossier ñu topp ko, ñu topp ko. Fan la Abdou Nguer jële 10 millions ba di ci jënd ab kaset, ab kaset, ab kaset? Loolu état bi incha Allah am nañ yaakaar ne même bu Abdou Nguer toppul dossier ba, état bi dana topp dossier incha Allah. Xam naa dafa tasanteeg lu bari, li tegu seen loxo moo bari, maanaam li fi fekk mu yàqu moo bari. Comme farata yaa ngi taxaw, fokk ñu bàyyi sunna ya wala mustahabaat ya. Waaye incha Allah daañu ci ñëw, buñ ci ñëw mun daañu ko fàtt, daañu ko fàtt. Di wax ne Abdou Nguer, defe naa vidéo mi ngi ci wax ne yaayam ci boppam du luñ miinoon nag, nga xam ne nun liñ miinoon, yaay moo daan bañ doom di nangu, loolu lañ miinoon. Bàyyi moo doon bañ doom di nangu. Abdou Nguer nee na yaayam ji ko jur, nga xam ne moo gën a fort ci moom, Pastef la àndal, ñoom la woteel. Nee na paas ba sax moo ko joxe, moo ko joxe. Ñu ne mbokk yi ajib la, ajib dëgg dëgg la. Ok mbokk yi, ma ne kon maa ngi tur wi sax ñëw na léegi, Sidi Ahmed Mbaye, Sidi Ahmed Mbaye, Sidi Ahmed Mbaye, nga xam ne dëgg Yàlla damay wax ne ba muy nax Abdou Nguer lu normal la, ndax kenn gënu koo sonn te gis na ne gaa yaa ngi lekk xaalis. Waaw, gaa yaa ngi lekk xaalis baax a baax, moom it mu lekk xaalis, mu lekk xaalis. Ne am na ñu ne xaalis ba Laat Jóob moo ko joxe, waaye lu mu ci amaat Abdou Nguer defe naa bu ñu ko wooyee dana ko xam moom. En tout cas am na ñu ne xaalis bu amu ko, ndax koo xam ne tubayam ju amu ko, ku ne xam na ne defe naa dara amu ko, liggéey sax defe naa defatu ko, xanaa topp télé yi taxawaal, topp télé yi di taxawaal. Kon 10 millions yooyu mu ne day pelent, amu ko, moomu ko. Ka ko lekk nag muy Sidi Ahmed Mbaye, damay wax ne kenn waru koo gën a lekk, ndaxte wax dëgg Yàlla sonn na comme ñëpp, parce que ndax lépp nag mooma, lépp mooma, ndax Adji Sarr moo ko daan cotiser. Keroog ba muy ñëw ca kër Ndey Xadi Njaay di yàq caméra yi, Sidi Ahmed Mbaye moo ko yàq, moo yàq caméra yi, du Adji Sarr a ko doon yàq. Booba Sidi Ahmed Mbaye moo ko jàppale ca yàq ga, moo ko yàq caméra yi woon ca kër ga, moo ko yàq. Sidi Ahmed Mbaye keroog bi ñuy auditionné Adji Sarr, yéen a ngi di capitaine naan dama koy auditionné ba yàgg mu daw génn, day dem ba yàgg wax dara ba yàgg mu daw génn ñëwaat. Kan la doon waxal? Sidi Ahmed Mbaye moo taxaw ci buntu ba di ko xaar. Léeg-léeg bu ñëwee ne ko ah dañ maa laaj nangam, ma wax nangam, mu ne ko waxal nangam, wax nangam. Moo tax nga di capitaine ne waaw dafa dem ba yàgg ma ne ko non, audition nag du demee noonu, da ngay toog benn yoon, waaye du da ngay wax fii dem ba yàgg nga ñëwaat, da ngay yàq audition bi, loolu du mënta nekk. Moo tax ngeen gégg day wax fii lii dem waxaat lee, parce que day wax lii xalaatam, dem kee wax ko lee mu waxaat lee. Loolu moo waral PV yi wax ja bari woon ca trop. Allah kulli haal, Sidi Ahmed Mbaye moomee nag laa ne war nañoo xam 10 millions yooyu nga xam ne Abdou Nguer moo ko pelante da ko joxoon ci cassette bu mu ko Sidi Ahmed Mbaye ne ko amoon na ko vidéo. Loola incha Allah état bi ñu ngi xaar te incha Allah dana ko def Ñu leeral loola, ñu leeral loola. Li ci topp nag mooy Abdou Nguer, li nga xam ne wax na ko mooy yaayam. Alhamdulilah, nee na yaayam ci ab patriote la, Pastef la bokk. Pastef mooy lan? Mooy ñi nga xam ne dañoo Pastefu, dañoo Pastef. Defe naa ko xool xam ñii ma xam ñii xam ne li xew Sénégal Pastef rek a ko def. Wallaahi, Macky Sall li ko fi jëlee na gën daaw ki ñu ñëwoon dissoudre nañ leen, parti bi ex lañ doon wax. Nëgën daaw laa waxuma daaw jéeg, waxuma daawaat yi, nëgën daaw laa wax. Ñooña tey ñu ne ñoo réew, ñoo réew mi. Loolu Pastef rek ko def te jëluñu ko ci ay arme. Loolu Pastef la de. Te ki ñu doon dénkoon réew mi demoon na ba jënd ay arme ndax xeex ak ñoom, defante ak ñoom, 46 milliards ci ay arme, ñu fexe ba jël réew mi. La ilaha illallah. Pastef moo tax ñu ne Serigne Salih Mbacké, yàlla na Yàlla fay ko. Dañuy wax ne benn góor daf ko mas a seet si, mu ne ko réew mi, Serigne Salih Mbacké radiyallahu anhu, dañ ne benn góor waaw ci defe naa nett na ko ba tàyyi ne ko mas a seet si, ne ko réew mi jafe-jafe yi mu nekk ak problème yi ci nekk, lan nga yaakaar ne moo mën a soqali réew mi wala moo mën a defar réew mi? Serigne Salih ne ko Pastef rek. Wallahi, mu ne ko Pastef rek. Moo Pastef amagul de. Moo tax waa ji ne keroog bi ma déggee Pastef ci laa am yaakaar ci ñoom. Ma ne ko waaw, loolu mooy pas-pas. Pas-pas du caaxaan, pas-pas du caaxaan. Li muy Serigne Moussa Ka mi ngi wax ne ki amul pas-pas ak ki am pas-pas, mu ne xam nga nu mel? Kiy ñaw ba noppi fasul buum gi. Maanaam da ngay ñaw dara, fasoo buum gi. Boo ñawee loo mën a ñaw lu mu bari bari, boo roccee, boo xëccee buum gi, lan mooy xew? La nga ñëwoon lépp ay yàqu. Loolu mooy ñàkk pas-pas. Ñàkk pas-pas. Sunu maam ji nga xam ne moo meññ ñëpp, muy maam Adama di Abul Bashar, Yàlla subhaanahu wa taala moo wax ne moom la njëkk jël ay responsabilité teg ko ci loxoom, moom maam Adama. Moom Adama, Yàllaa ko wax subhaanahu wa taala, mu ne responsabilité yi may dénkaane, ki mu ko njëkk a dénk mooy Adama alayhi salaatu wasalaam, alayhi salaatu wasalaam. Alquran moo ko nettali: wa laqad ahidna ila Adama min qablu. Gis nga ko, min qablu, min qablu. Maanaam responsabilité yi may dénkaane, ki mu ko njëkk a dénk, jël responsabilité teg ko ci loxoom mooy Adama. Wa laqad ahidna ila Adama min qablu. Lan moo ko yàqal? Fa nasiya. Gis nga ko, fa nasiya. Waaye lu ci toppaat? Wa lam najid lahu asman. Asman, gis nga ko, bu jëkk mooy dafa fàtte, fa nasiya, parce que al insaanu min nasiya. Waaye walam najid lahu asman, du dafa fàtte yam ci, mais amul dogu. Ñàkk gi mu ñàkk a dogu, amul pas-pas bu wér, looloo tax la ko dal dal ko. Walam najid lahu asman, fekkuñ ci moom dogu, amul dogu. Moo tax ñi nga xam ne dogu, dogu gi passif dogu moo tax ñu jël réew mi. Te insha Allahu daañu am ndam. Ku leen tee am ndam dee, maa ko wax, waxoon naa ko fi. Non, ku leen tee am ndam dee. Dama leen joxoon délai ne la bu ñu faloo ci réew mi, fekk ak kenn kenn ku nekk gisoo sa bopp ci réew mi, ne ma kuti. Te loolu laa waxaat ba tey, ba bi ma ko wax faloo guñ de. Dama ne dama waxoon ne bu ñu jotee réew mi, fekk atu Yàlla, kenn ku ne yëgoo sa yokk, yëgu yokkuwu laa wax, ne ma kuti laa wax. Te insha Allahu daañ am ndam. Ma ne ku leen tee am ndam dee. Ndeysaan, sama góor gaa ma ko waxoon, ku leen tee am ndam dee. Sama góor gaa ma ko.